Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñiy topp seen YouTube bi Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen ci njàngale mi ñuy def, waaye laata loolu ñu ñaan Yàlla suñu Boroom mu jële fii feebar bi ñuy tudde coronavirus ci barke Alquranul Karim. Tey nag ñu ngi war a ñëw ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muy yow Yàlla, yow la, yow rek la ñuy jaamu, waaye yow rek la ñuy sàkkoo dimbali ko. Kon moom lañ war a jàng tey, muy sax aaya bu am solo ci wàllu asraar, talsam bu am solo. Xam naa dinañ ci ñëw boo demee ba far iji ñu indi la talsam bi incha Allah. Waaye ñu jàng leçon ba pare nga xam ko mu leer. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Gis nga iyyaka, iyyaka na'budu, gis nga, wa iyyaka, wa iyyaka, gis nga, wa iyyaka. Yii yëpp jàngoon nga ko, fi mu ne xëy na war nga koo xam bu baax. Bu paasee sax mën a liir gi, waaye lu am solo la ci wàllu wërsëg ci asraar. Aaya bi dinañ ci ñëw incha Allah boo demee ba mën a liir. Dañoo bëgg a jiital rek mën a liir alxuraan gi ba noppi. Nas nun ngoog jàng nañ ko lu bari. As ta nasta, gis nga, nastainu. Kon ñu maas ko nga xool nga ko lii yëpp jàngoon nga ko benn par benn ba mu jeex, waaye gën a la góorgóorlu rek. Gis nga i gi moo nekkoon nii, i ay sàdd bi moom jàng nañ ko lu bari. Ay yaa waxoon nañ la masquer ci suuf, alif masquer ci kaw, alif a koy xëcc. Yaa ka, gis nga, kon boo ijji da nga naan i ay yaa ka, muy iyaaka. Gis nga na, gis nga jàng nga ko lu bari. Na an araf bi moom lañ binde woon nii, joxe nañ ci misaal lu bari. Naa bu waxoon nañ ko lu bari, moo nekkoon nii, gis nga ko, comme moo nekkaat nii buñ ko taqalee bu du, gis nga wa bi moom leer na. I moo nekkaat nii rek, ay moo nekkaat nii, yaa ka, gis nga ko. Na nabi boo fàttee waxoon nañ la binde woon nañ ko nii, gis nga na as ta ay waxoon nañ la masqué ci suuf, yaa moo koy xëcc, gis nga ko. Nu, gis nga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. I ayyaaka iyyaka na abudu na'budu wa i ayyaaka wa iyyaka na asta'inu. Kon lii mooy leçon tay bi. Xam nga démb ginnaaw biñ jàngee malik yow mi diini, waxoon nañ tamit lu jëm ci wàllu njàpp li koy toj, muy lu am solo loolu jàpp nga ko. Te Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne boo leen di jàng na ngeen ci jublu ñeent. Awaluha alxuruju min dalal, wa saani nafun xalqitil jalal, thaalisuha ixyaau lil ulum, wa raabihu al amalu bil maalum. Benn bi nag kon mooy jàng ngir jëriñ mbindeef yi. Kon loolu moo tax ñuy jéem a weccoo ak yéen xalaat, xam ne jullit bu mënta liir alxuraan da koy metti. Kon góorgóorlul incha Allah. Buñ jugee ci lii.
Dina ñëw ci wàllu asraar, ci lu jëm ci ay xaatim. Nit ki bu bëggee xam biddiwam, xam saraxam, naka lay def, loolu dinañ ko wax incha Allah. Waaye nag góorgóorlul ci lii te ngeen ñun ñëpp ñu bokk ñaan Yàlla mu musal ñu ci feebar bii di wax corona, ñuy wax coronavirus, mu jóge fi ci semaine bii rek incha Allah. Bu soobee Yàlla, bu ñëpp àndee jéggulu Yàlla, dina ko maanaam fi jële bu soobee suñu Borom. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra beeg ñëpp, ñu leen di ziar bu baax. Yal na Yàlla def jàmm ci barke Alxuraan.